Ni kenn bañu ko.
118 neexu leenam.
Waaw wallaay, ni kenn bañu ko.
Na leer a leer, na leer a leer, na leer a leer, na leer a leer.
Bëggee gaañ ziar ko kay. Jàmm ah. Moom la waaw.
Booy bi maa ko fi indi, booy kii Bagala maa ko fi indi pour xam nga.
Dama nga dëgg baay baay, bëggee naa la gaañ.
Mais oui, ma seen naa booy jaar nii, nañ toog fii, bàyyi leen bañ traversé, ñu defal leen bagage, yaa ma gën a.
Ah, jees bi
Mooy loolu. Tey moom xoolal, tey moom tey lay jeex booy, liñ mu ñëw moom duñ ko tey lañ leen di defaral booy.
Bu ñëwee rek ñu Loolu amul Amul jàpp.
Yaa ma gën a xam. Nañ daal nii rek yow. Nañ daal nii, bàyyi leen si biir rek.
Booy, moom dëgg gaañ.
Def nii yow.
Yow yaay riposte.
Yow looy def nii?
Amul ragal. Boy eh. Kaay teew la.
Lan la booy? Booy, booy, looy taw booy, looy taxaw booy.
Da ngay booy am day fit booy di wax.
Booy yéen.
Booy saaga seen ndey.
Yéen a bëri wax ngeen quoi booy.
Yow ñi yow ya. Booy tëralal nga kii booy. Booy kii il faut
Sama gars yi, lu leen dal nii? Oh, salaam. Gars yi, li ngeen def?
Boy, pa bàyyi waay.
Boy, boy eh. Boy teel boy, teel boy, teel ah. Boy teel ah.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Non, ñun booy nuñ doxalee ni naaysul. Démb xeexal nañ booy, gaañ leen. Te instant bi man mooy loolu, damaa waaru instant bi ma soñoon ñu nag booy ñu doon benn. Te mooy loolu, xamu fu may jaar. Te man instant bi booy man ak ñoom depuis temps booy loolu ñu xëy xëy benn jour rek seytaane jaxasuñu. Loolu naaysul. Instant bi ma soñoon ñu ñëpp ñu nekk benn.
Non booy, démb ñun cuun nañ, billaahi, erreur lañ def, billaahi. Booy waruñu woon a xeex ak ñoom, mooy loolu. Oh.
Booy dem ñun cuun nañ, wër na Yàlla. Ne si koñ bi xeex te ñoo booy benn lañ ko, billaahi, wër na Yàlla.
Boy.
Daw.
Yow may gis ni boy.
Waaye dëkk booy toog nekk comme ñu doon sot man ak Abdou, mais booy Moussa dafa daw, booy ragal la rek.
Waxoon naa li def am dem, waxoon nañ ko.
Mais bàyyi leen dañoo sot, mais bàyyi leen noonu rek, bàyyi ban jàppaat leen sax.
Dem boo toogee si buntu kër maa ngi koy Booy ay
Man a gaañ bi nekk sama mënu maa génn sax ak sama bët bi.
Fan lañ ko defee ñoom?
Waaye fii ci mbedd bi ñu dëppee dem bay dugg si gaal bi lañu kar foofu.
Booy dañ kaa waroon a fekk rek booy.
dafa daw Booy Moussa yëmbal dafa daw quoi.
Booy mu ngi noonu, booy wax rek la noonu wax.
Booy yooyu bu ñu toogee di ubbi seen gémmiñ di wax ay ragal la. Booy Abdou moo fa nekk te moom gaañ nañ ko quoi, xaw ma anam.
Booy kenn xamul leen bëgg fi la nekk si koñ bi di dóor mel ni ay mbaam.
Ay dof lañ nga naan booy dañoo wér.
Yaa ngi si jàmm?
Mooy loolu de.
Gëj naa laa gis.
Waaye gis nga.
Démb de seen affaire yi moom ni mu fa demee neexuma.
Waaye gis nga. Mooy loolu de.
Ñee moom dañoo àndut ak seen sago.
Non booy ay con lañ.
Comprendre leen rek.
Te booy dañoo yoroon ay gàndaay mooy loolu wóorul.
Jàmm man kay gis naa Wax naa ba sonn, temps yëpp maa ngi wax, damaa wax ba mënatuma.
Moo taxoon nag gis nga ma daw, mais daw ma ngir ragal, mooy loolu.
Yéen seen booy sax ñoom fuñ nekk nii?
Ma bañoon ñu gaañ ma rek, mooy loolu. Ñoom ñoo ngi gàll di am.
Ah, dégg naa Ahmed dafa xaw a kii sax blessé.
Non, dañ ko gaañ fii, loolu taxoon ma daw.
Nañ dem ma jéem a wax ak ñoom.
Parce que buñ nag buñ ñu gaañee tamit mooy loolu. Xam nga li ma la wax.
Waaw, loolu la. Léegi kon nañ jéem a dem ma wax ak ñoom après, ndaxte ñii moom seen xel dafa matul, li ñuy def teyuñu ko.
Non, xam naa li nga wax.
Xam nga rek.
Non, ñii booy
ngeen booloo mën a nekk benn. Waaw, léegi léegi.
Xam naa nag booy sax dinañ ma ci mene ndax li ma daw ak yooyu.
Ah, jot ngaa daw. Waaw, loolu moom Mooy yoon sax, waaw. Ya man ki may gis nii du Abdou. Suñ Abdou ngi noonu sax.
Latifa ngi nii sa baay.
Latif daa ñëwaale. Sama gars yi, gis naa leen a gis de. Yow Abdou, sa bët bi maadu si gaayu démb yi nga.
Yi gars yi ñoo def nii.
Gars yi gaañ nañ la de.
Ay gars yi kii dem xanaa gisoo.
Ñi moom baal leen rek, dañu leen di baal.
Moo tax man bu ngeen gisee ma daw.
Loolu la de moom.
Affaire métti na de, yàq suñu
Metti na si xol, mais
Mais booy, lii il faut que
Bu ngeen gisee
jéggal leen rek.
Lijjanti ko ah.
Lati bul waxee noonu, war a waxee noonu.
Ana gaay, ana booy.
Wala boo demee ba gis. Yow dem, yow fekkee rek nekk dem na ngaa daw, yow ma gisee la ngay dox loo xam ne.
Ah bàyyi léegi su ma taxoon ñu dem.
Yow yaa raw terrain yow booy, yow yaa raw terrain yow booy, fekk yow
Li ngeen def nii amul solo.
Bu la neexee nga ne ragal laa bàyyi.
Amul solo. Léegi lan mooy rek ngir Yàlla.
Nga war a taxaw booy, ñu ngi ànd ñu def
Non, man fekk ma fa woon quoi, man moom fekk ma
Leen ma ci rek leen nay wax ji, nañ leen dem ñun ñëpp ñu ànd. Comme que Ahmed moom xaw nañ kaa gaañ ba toj fii ba taf ko, nañ leen dem ñun ñëpp ànd rafetal diggante bi, moo gën.
Booy sëñ bi, booy bi comme avion la Booy bi de comme avion.
Looloo gën lépp. Looloo gën lépp. Jàpp leen si rek.
Mais ça yow waroo woon a def loolu.
Te booy bi boo dem mu naaj booy bi daa weer quoi, booy bi daa weer.
Gis nga ni ñu toogee nga war a xam sax dara la. Waaw, nañ leen jéem a rafetal ak booy. Gis nga booy temps nañ toogal démb dóor nañ leen ba gaañ leen booy.
Moo gën de.
Man sànq ma loolu laa xalaat. Nañ jéem a nekk benn booy ak booy. Li ñuy def nii naa si dëgg du xoolal booy ne ñoom ñoo yor bës bi quoi.
Ñii de daa mel ne sama gaay la. Waaw gaay yi, gis naa leen a gis de. Yéen a ngi si jàmm.
Ndiaga, ñu ngi lay tuubal.
Waaw, loolu.
Keroog boo gisee ni ñu doxalee nga xam ne mooy loolu.
Waaw, loolu moom day am. Nit ku lu juum moom amul. Abdou, ni ngeen nekkee billaay metti na ma, li ma mënoon lépp def naa ko. Léegi lan moo fi des comme solution daal?
Loolu nga fekk ñu waxtaanee, ñun buñ sañoon instant Mais ñun instant bi ñoo est-ce que baaruñ dem booy xam nga jàpp ne mooy
Ngeen dem baalu leen. Ñoom wax naa ñoom sànq, wax naa ñoom, nee nañ koy soo leen ñëwee ngeen ànd booloo nekk benn. Ba tax dina tax sax ngoon incha Allah dinaa leen defal benn surprise. Yéen ñëpp laay boole àndal yéen ak yéen ñëpp, yóbbu leen piscine ba defaral leen ay ci
Kontaan nañ.
Defal loolu.
Ñoo ko bokk, ñoo ko jàpp.
Kontaan nañ.
Ñun koy baalu rek leen rek lañu bëgg. Yóbbu leen rek.
Dinañ leen jéggal incha Allah. Sànq laa ci loon wax ak Moussa.
Baax na. Waaw, kon ñun dañoo rus sax
billaay jërëjëf. Àdduna moom noonu la.